Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, histoire retiendra ce 24 janvier à l'Arène nationale pour son baptême de feu. Mombay Production ci njiitalu Mbay Mombay boole ay ndaanaan, boole ay jàmbaar. Grand combat bi war a dox ci diggante Sokh bu Jaxaay ak Ama bu Yaraax. Drapeau Malick Ngom, ancien président du CNG de lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Soldat bu Sàkku Xam-Xam ak Auguste. Drapeau Balla Diop, porte-parole jeune amateur. Mbokk yi, ci bés boobu ci Kiri Junior dina fa jàkkaarloo ak Kirène bu ndaw, doomu jàmbur jàkkaarloo fa ak Ton Siteu, Caatu Mamsar jàkkaarloo fa ak Caatu Belzo, Diol Géant dina fa jàkkaarloo ak Xadafi bu Pikine, Soga Door dina fa jàkkaarloo ak Taalibe numéro 2, Ziza numéro 2 jàkkaarloo fa ak Baye Sall Siteu, Yóbbul Buur dina fa jàkkaarloo ak Àdduna bu Géejawaay, Saaku Ciment jàkkaarloo fa ak Koréas. Sponsor ba mu ne Général Business, Ndiaye et frères, Lutte TV, Kewel Info, Baol TV. Entrée supporter 2000 francs, loge ba 5000 francs. Kon gars yi, bu ko kenn tardé, le 24 janvier ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Mombay Production.
Ndeysaan. Déglu leen, ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal ma Double. Waaw waaw.
Mbër la.
Mbër la. Mbër la.
Nee naa la mbër champion la.
Mbër la. Double mbër la. Mbër la.
Mi ngi noonu ne ndeysaan. Xoolal tey open press bi rek ni mu ko wane, open press bi rek wane na ko ndeysaan.
Waaw, mbër la.
Tey 100% Yëmbal, Malika, Buur ñëpp teew nañ.
Xale yi duñ topp cuune.
Duñ topp cuune.
Mbër la.
Moom mais borom ñetti dëkk yi.
Mbër feeñ na.
Borom Yëmbal.
Borom Yëmbal.
Borom Jagle.
Borom Jagle.
Borom Tëngéej.
Waaw, fekk naa ko Tëngéej nag.
Waaw, Tëngéej. Tëngéej la jógee ñibbi si Yëmbal.
Waaw, fekk naa ko Tëngéej.
Ndaanaan la.
Waaw, Tëngéej sax laa xamee.
Waaw waaw.
Fa laa ko njëkk a xamee.
Man mi fa laa ko xamee. Mu ñibbi si léegi. Waaw waaw, jëlal ma see. Kookoy Aliou Seye ndeysaan. Waaw waaw, kooku Mbay Dollar. Mbay Dollar a ngi noonu, jël ko. Ndeysaan. Waaw Waaw, jëlal ma loolu. Sigil ak 200, Siteu 205 ak Sigil ndeysaan. Nee naa la mi ngi doon jëlal loolu. Waaw waaw. Jëlal ma Sigil. Waaw waaw. Waaye yëmbatee seen yaram tàng na ndeysaan. Ndeysaan. Jëlal ma Fils de Diop 2 ngi ne la ndeysaan. Est-ce que xam nga ne borom lu xonk leere?
Waaw.
Rakk la ci Diop 2.
Booy bee ne.
Moom mooy Fils de Diop 2.
Mooy Fils de Diop 2.
Waaw.
Ah, rakk Diop 2 la.
Rakk Diop 2 la.
Na liggéey.
Am na combat.
Am na combat.
Combat le 21 mars.
Le 21 mars.
Waaw, le 21 mars, combat Kirikou.
La war a.
Ndeysaan, le 21 mars la war a ñëw, mooy Yanda.
Waaw, Yanda.
Yanda numéro 2. Waaw. Ñoom ñaar ñoo war a daje ndeysaan.
Na liggéey.
Waaw, na liggéey.
Lamb kenn moom ko, ku liggéey fayeeku.
Waaw, ku liggéey fayeeku.
Da Diop 2 liggéey moo koy indi fu mu egg si nii.
Diop 2 daa liggéey.
Nañ liggéey rek, ku liggéey
Diop 2 ci 2 ans 3 ans mu yegg ci niveau bi nga xam ne ku liggéeyul du ko fa.
Mala la àdduna, ku liggéey fayeeku.
Voilà, mi ngi noonu. Ndeysaan. Waaw waaw.
Mbër bi daa war ñëw dugg.
Ah. Jéggi jéggi jeg, waaw waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw, nee naa seen yaram daa tàng instant yi. Waaw, mbër mi na arrêté nag. Waaw waaw. Nii rek yóbbuwaat leen ko. Yóbbuwaat leen ko, waaw waaw. Waaw waaw.